أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين، واجمعنا مع المخلصين المخلصين، وارزقنا اللهم فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين، وأكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal. Ginnaaw loolu, mbokk yi, noo ngi ànd ak yéen ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu toll ci suuratu Raad. Ci kàttanu Borom bi ñuy jël tey ñeenti aaya: aaya 14, aaya 15, aaya 16. Ñetti aaya yi juróom benn mbir lañ ciy jàng. Ba ca jiitu mooy daawatul xaq lillahi waxda, woote dëgg Yàlla moo ko moom. Bépp woote boo dégg, su la neexee nga gëm, bu la neexee nga weddi ko, ba mu des woote Yàlla. Boobu dong mooy bu dëgg, ndax woote Yàlla la. Ku ñàkk xel dina ne: waaw, kon woote yonent bi nag? Yonent bi amul woote, ndax woote Yàlla lay jotte. Woote yonent bi mooy woote Yàlla, te woote Yàlla mooy daawatul xaq. Beneen woote boo gis nag day am déviation bu dul woote Yàlla. Moo tax nga gis ñi topp ñu bëri ñu topp ci ay woote dañoo jàdd. Ñii ñu bàyyi leen julli, ñii ñu bàyyi leen woor, ñii ñu daganal leen sàngara, ñii ñu daganal leen jigéen, fu ñu ko fekk rek mën nañ koo jëfandikoo. Mbooleem woote bu dul woote Yàlla rek am na déviation. Suñu Borom subhanahu wa taala woote mooy dëgg. Lu tax? Fa huwa almaabudu bi xaqin laa ilahin gayra wala maabud wala rabbun siwa. Li tax woote Yàlla nekk dëgg, moom lañu war a jaamu, moo tax woote nekk dëgg. Lu tax woote Yàlla nekk dëgg mooy amul benn buur bu dul moom. Mooy ki sàkk, mooy ki moom, moo bind. Amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom Yàlla tabaraka wa taala. Loolu tax wooteem nekk dëgg. Ñaareel mooy xirmaanul mushrikin min du'aihim wa saa'iri ibadatihim. Képp kuy bokkaale Yàlla, Yàlla dalay xañ, du nangu sa ñaan. Ñaareel bi mooy sa jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Loolu tax bokkaale baaxul. Alquran moo ne te ba muy wax ca ki gën a màgg ci nit ñi la ko déparé, muy Seyduna Muhammad. La in ashrakta la ko Yàlla wax, la in ashrakta, soo ma bokkaale. Ku jàng arab xam na départu baati alquran yooyu lan la. Laam bi laamul xasam la, nuun bi ci fin wu kalima bi nuunu tawkiid. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Giñ naa ci sama màggaay man Yàlla, soo ma bokkaale yow Muhammad, say jëf yàqu na. Waaw, kon ku dul Muhammad nag, soo bokkaale boo yow ne dugg safara, sikk nekku ci, parce que bokkaale baaxul. Loolu tax kuy bokkaale, soo ñaanee Yàlla du ko nangu, soo jaamoo Yàlla, Yàlla du ko nangu, ndax bokkaale dafay yàq jëf ni sàngara di yàqee am soow. Gis nga bokkaale li tax mu bon. Kenn ci ñun fii tey, su Yàlla defoon mu xiif ba ñu indi ko gerte caaf, ndax looloo fi nekk, bu ñu xolli ba pare.
Muy tibb di sex, ndax du def par benn benn, day dank sex, dank sex, dank sex, mu yëy ba gémmiñ gi fees, mu dugal ci benn bu nëb. Ci loolu fees noonu, balaa mu koy wan, mu dugal ci benn bu nëb. Nu muy def? Dama leen ko laaj yéen ñëpp. Day lu tax 100 gerte yu baax mu ci biir, mais benn bu nëb moo dugg, benn bu nëb. Loolu kay war nañ ko mën a nangu daal koy wan, wala nga koy yàgg. Ah, lu tax mu koy yàgg? Parce que benn bu nëb bi moo changé 100 bi mu fa fekk, te pourtant benn la. Benn bu nëb boobu, benn bu yàqu boobu bi mu duggee ci gémmiñ gi moo changé neexaay goût bi amoon ci gémmiñ gi. Benn boobu yàqu na. Kon mun ngaa jaamu Yàlla, ndeysaan, di jaamu Yàlla 10 at, nga ñëw rek def benn bokkaale mu yàqu. Dégg nga, Yàlla mu ne yonent bi la yahbatanna amalu, sa jëf day yàqu. Te lan la bi aaya bi continué, lu Yàlla wax? Ah, dégg nga ko, da nga bokk ci ñi perte, lanakunanna minal xaasirin, da nga bokk ci ñi perte. Kon bokkaale ku koy def da ngay perte. Ñetteel mooy alxalqu kulluhum yasjuduuna lillah tawan wa karhan. Xeet bi yëpp dañuy sujootal Yàlla tabaraka wa taala, su leen neexee, bu leen naqare. Ku mu neex, ku mu naqare, yaa ngi sujootal Yàlla. Ndax lan? Yàlla moo ne yusabbihu lillahi ma fi samawati. Yàlla mu ne wa in min shay illa yusabbihu bihamdi rabbihi. Lu mu ci teg? Walakin yéen la tafqahuna tasbiha. Lépp loo gis mu ngi sàbbaal Yàlla, waaye yow yaa koy gis, xamoo nu muy sàbbaale Yàlla. Da ngay tiim géej, vague yi di bëmm di dem, nga naan waa géej gi de lu muy def nii. Nga ñëw jege mbaam mu ŋaax, nga jege ginaar mu sab, nga jege gaynde bu bëmm, nga jege muus mu ŋeew, day tudd Yàlla. Yow yaa comprendre, yow yaa xamul, mais day tudd Yàlla. Wa in min shay, Yàlla nee na amul dara, amul lenn lu nekk ci kaw suuf lu dul mu ngi sàbbaa Yàlla. Yàlla loolu la wax: sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Kon doomu aadama rek mooy benn mbindeef moo ginne bu lànk, bu féttéerlu, ne këcc këccaaral, ne moom du fekk yeneen mbindeef yi màggal Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk yi, loolu nag tawan wa karhan, am na yuy coobarewu, am na yoo xam ne force la. Is al kullu xaadiun xaaniun li hukmillah. Suñ borom mën nga kaa bañal ne du ma ko topp, waaye nooteelam moo la gouverner, moo la sàkk. Li mu wax loolu ngay dund, moom ngay dund. Fi mu wax foofu ngay dee, foofu ngay dee. Li mu wax lool ngay am, lool ngay am, su la neexee, bu la naqaree. Ni la Yàlla def tamit noonu ngay mel, su la neexee, bu la naqaree. Yonent bi nee na képp koo xam ne ci ñun li Yàlla dogal ci yow neexu la, li la Yàlla teg neexu la, mu ne génnal ci suufu asamaan si, bul dox ci kaw suuf, demal feneen nga jaamu Yàlla, nga jaamu beneen yàlla bu dul Yàlla, demal. Kenn ci ñun boo meree sa kër, mën ngaa gedd say bagage, bu def say valise, jëm fan? Ah, jëm fan? Nga génn. Tey jii boo meree waa Sénégal, boo takkee say bagage génn, fu la neex nga dem, fu la neex nga dem Gambie, mbaa nga dem, mbaa nga dem, mbaa nga dem, mbaa nga dem. Da ngay dégg sax ñu ne may nañ ko lan? May nañ ko
asile.
Asile politique, mu génn, gars yi daal di koy teew, mu dem feneen. Parce que lan? Parce que mënul jubóo waa Sénégal. Voilà. Léegi mereel Yàlla, ñaaneel asile. Yàlla nee na bu la asamaan tiim, bul dox ci suuf si. Ata bismillah, boo jëm ban dëkk ngay dem? Damay laajte léegi-léegi bi ma leen nee bi nga meree waa Sénégal, loo wax? Da nga ne dem nga, dem nga, dem nga, dem nga.
Dem nga bi nga mere Yàlla nag, foo jëm? Biir géej, asamaan dina la tiim, suufam ci suuf yi. Aca, demal fu la asamaan dul tiim, doo dox ci kaw suuf. Fan la? Suñu Borom subhanahu wa taala. Wallahi azim, moo tax doomu aadama su jaamul Yàlla dafa ñàkk Yàlla, dafa ñàkk jom. Ku topp Yàlla dangaa ñàkk jom. Waaw. Nekk fii di layam layam yi, jaar nii, jaar na le. Nu pël bi defoon, pël bi doom bi dafa feebar, benn doom bu góor kese la, mu am 15 ans, mu feebar sonn, mu yóbbu hôpital ba sonn, wérul, mu yóbbu takk jàmb, wérul. Yeneen ne, ñu ne ko, ah, tee ngaa nësër, nga jox ko Yàlla, nga xam, nga seet ndax Yàlla dina ko wéral. Mu ne waaw, waaw. Mu dem jàpp, julli ñaar rakk, mu toog tàllal loxo rek, day ñaan: yow Yàlla, Sàmba mi bu wéree, ci jàkka ji rek lay nekk, day jàng Alxuraan, day bale jàkka, foofu rek lay nekk, soxlawuma ko, jëlal ma may la. Jabar bi ubbi rido bi ne ko, eh, nag yi nag, nag yi. Mu ne noppi, dama koy nax, noppi. Mu ne noppi, dama koy nax, noppi. Kan lay nax? Nee na day nax Yàlla. Bu Yàlla wéralee xale bi léegi day ñaan, bu ko wéralee rek mu ne ko nax naa la. Allah, ñun ñi ñëw nag noonu la ñuy def, dañuy ne Yàlla rek. Kay soo Yàlla kay, kay su ma amee visa, incha Allah dinaa tabax jàkku kii nga am rek. Ndeysaan, am na saxaaba boo xam ne dañ ko ne woon, dafa ne woon yonent bi ñaanal ma. Dañ ko ne yow ndax boo julli rek nga jóg daw, ku julli rek doo def sax baaqiyaatu saalihaat. Mu ne man benn yére laa am, damay dem nga simmi yére bi, sama soxna sol yére bi pour julli, moo tax may daw. Yonent bi ñaanal ma, Yàlla changé sama situation. Yonent bi ne ko nii baax na. Mu ne noonu nii kay baaxul, ñaanal. Yonent bi daal koy ñaanal, mu commencé am alal, mu commencé am ay jur, kër gi fees, mbedd bi fees, quartier bi fees, xejatu ko, mu tox dem ci àll bi, àll bi fees, mu tox dem ci ginnaaw dëkk ba, affaire yi fees, muy tox. Da doon julli si jox ci juróom, léegi suba rek lay ñëw fajar. Waaw. Ba ci yàgg affaire yi fees, mu tox, léegi àjjuma ba àjjuma lay ñëw. Affaire yi gën a bëri, léegi tabaski ak korite lay ñëw. Affaire yi bëri ñëw, azaka wàcc, Yonent bi yónni saxaaba yi, dem leen ci Saala ba ngeen wax ko na joxe azaka. Mu ne, ah, yéen dafa mel ni impôt rek ngeen ma bëgg a laaj. Yéen gis ngeen ne am naa alal, ngeen bëgg a jël sama dama laaj ay kii azaka, luy azaka. Waaw, léegi dem leen, maa ngi xool après ma seet daal. Yonent bi daa gis saxaaba yi ñuy ñëw rek, mu ne yaa wayla Saalaba, way Saalaba alku na. Moo tax léeg-léeg yenn saa yi doomu aadama Yàlla dina ko nat amul, ndeke am bi moo baax. Su amee, yéen gis nga xam ngeen ci dara. Bëri na ko doon wax fii, jàppale leen ma, bu ngeen ma jàppalee incha Allah, bu ñu ma falee. Gars yi bu ñu la falee premier jour nga changé numéro, numéro portable ngay njëkk a changé, changé fi nga dëkk, dem dëkk hôtel député yi. Gars yi bu ñu lay woo sax léegi boîte vocale. Am na benn waay bu dëkk Parcelles, bi ko président dàqee, ndeysaan, ku ko woo da nga koy jot, ku ko woo da nga koy jot. Man sax mos naa ko woo jot ko. Sama benn xarit ñëw ci man ne ma diw dafa bëgg ku ko jàppale, nangam nangam, jox naa ko sa numéro, xam woo ko. Ma woo ko, mu ne waaw, incha Allah, imam foo nekk? Maa ngi génn. Mu ne yow bu soobee Yàlla dinaa la sees. Yee mu jubóog président rek, soo ko woowee mu ne man la, bàyyil ma message dinaa la tontu. Bu la yow man xiyaam du tontu. Ba léegi dootul doon boo woowee rek boîte vocale, ma mu ne man la, wax tur bi, bugguma wax tur bi. Mu ne man la, bàyyil ma message dinaa la tontu. Boobu léegi mat 5 at de tontu. Doomu aadama moo mel noonu. Su ma Yàlla mayee, bu ma Yàlla mayee, bu ma Yàlla mayee, Yàlla may la rek. Yonent bi génn àdduna, jëlul asaka bi. Omar toog, Aboubacar toog, Mu bëgg a indi Abubakar, mu ne ko du ma ko jël, lu yonent bi jëlul woon du ma ko jël. Abubakar génn àdduna, mu bëgg a indi Omar, Omar ne du ma ko jël, lu yonent bi jëlul woon du ma ko jël. Noonu la alko. Te xam nga lu doy waar mooy alalu àdduna bi ngay daw topp ko di rëtëtët rëtëtët rëtëtët, yaxsabu anna maalahu axlada. Yàlla mu ne déedéet, da ngay dee bàyyi ko, da ngay dee bàyyi. Fa kam min malikin rufiat lahu alamat falamma ala maat. Waaw, borom xam-xam ba yonent bi nee na wa tajmauna ma la taakuluun wa tabnuuna ma la taskunuun. Ngi gis benn waaye bu ñëw fekk benn terrain, jaay leen ma ko, ñaata? Ñu ne ko 30 millions. Mu jël indi benn architecte, defal ma fi benn kër goo xam ne ku ko romb sax, même boo yoroon oto da ngay ralentir naan nii. Ku moom lii? Ku moom fii? Da ngay ralentir naan nii, dootoo xool sa kanam, nii ngay def. Doo noppi de, da nga naan ki nga àndal ku moom fii? Kooku bis dafay ñëw, Yàlla ne ko cas yóbbu ko, mu bàyyi fi loolu. Voilà, voilà. Loolu ñaata yoon ngeen ko gis loolu? Su ngeen demee Dakar, immeuble bi fa gën a gudd, ñaata étage la? 15. Ku ko moom? Juga Keebe anam ay na ko maat maat. Ndeysaan, benn milliardaire, milliardaire, milliardaire boo xam ne lépp or la, lépp moo ëppoon alal ci àdduna, xiif moo ko rey. Xam ngeen ku may wax? Xiif moo ko rey, xiif. Këram amul benn kër bu mu tollool ci àdduna bi. Alalam amul kenn ku mu tollooloon. Dafa dugg këram, ci néeg yi, am na benn néeg bu mu dugg, porte bi bloqué, mu bloqué wu ci biir, te amul kol, amul lu mu woo nit ñi ne maa ngi fi. Balaa ñuy xam moom foofu fekk dee na ba nëb commencé xeeñ. Waaw, mooy porte yooyu nga xam ne ay porte la, bu dugg rek porte bi bloqué, te waxul nit ñi maa ngi fii, nit ñi ne dafa tukki, ñi naan dañ koo kidnappé, dañ koo jàpp, anamu gouvernement bi di def recherche, def recherche, nekk dee na ci biir foofu. Ndeysaan, balaa muy dee, comme dafa sonn, mu bind benn lettre. Yuuxu na ba sonn, kenn du ko dégg, kenn du dégg porte yooyu, kenn du dégg. Fëgg na ba sonn, kenn déggu. Ndeysaan, mu def benn lettre, mu ne maa ngi nii, ndeysaan, dama yaakaaroon ne alal mooy lépp. Mu ne tey maa ngi nii di dee, dama xiif, mar naa, nangamu jour moo ngi nii, naanuma, lekk ma, tey maa ngi nii may dee comme rabu àll. Ndekk affaire bi du alal. Te loolu yëpp lu ko waral, lu tax mu dee noonu kenn fekkiwu ko? Parce que alal bi la, looy tëju. Loolu kooku dooto daal. Ñi amul duñ tëju mukk. Ñoom chaque jour buntu yi ñu ngi ubbeeku, parce que ñu ngi yaakaar ku ñëw. Waaye ñu am ñi, anamu mu ngi ci biir. Nee na ngeen toog xaar ko fi ba ci kanam. Ñetti caabi lay tëj, kurit, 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 génn caabi bi dugal ci poche. Léegi boo fa dee nag, kan la ñuy ubbi buntu bi? Gis nga, nekk fa rek di compter, di ubbi, di dajale, di tëj. Waaw, waaw, di dajale rek di compter. Ñoom kese ñoo fay nekk di compter. Bugguñu sax seen jabar xam, bugguñu seeni doom xam, bugguñu kenn xam. Musiba la. Bu yàggee da ngay toog di jaamu alal ji, nga toog. Ñaata la? Ñaata million la? Mën na milliard. Nga commencé. Soo ñëwee nga taw ubbi, toog ci kaw di xool xaalis bi. Da ngay mujj nekk jaamu alal, da nga koy jaamu. Musiba dal la, doo ci lekk, doo ci naan, doo ci dimbali jullit yi, doo nga dee dem ci Yàlla te dañ la koy xisaab. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax, dërëm bu nekk foo ko jëlee, foo ko dugal. Wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Kon ñu góorgóorlu jaamu Yàlla, dellu ci Yàlla tabaraka wa taala. Soo amee lu la Yàlla suturaal, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, am nga dépasse, yaa ngi wér, santal Yàlla. Sa alal, li nga ci lekk rek nga moom, li nga lekk. Soo amoon 40 milliards, amul njëriñ. Xam nga dafa amul lu la njëriñ yow. Ban njëriñ la la amal fi nga toog?
Li nga ci reere tey rek, li nga ci ndékkee, li nga ci añee, li nga ci sol, oto bi nga ci war, jeex na. Am naa ko, mu ngi fee. Ban njëriñ la laa wax? Fii nga toog nii, benn milliardaire koweïtien dafa dem Arabie Saoudite umra rek, Saddam dugg Koweït, te milliardaire la. Dafa dem umra, Saddam dugg Koweït, nangu lépp. Ay 30 secondes moom mu nekk faxiir, sonn, parce que Saddam nangu na seen alal, bloqué na lépp, jël na ko. Dëkk ba am na guerre, mënatul ñibbisi. Ay fan yu néew waa ji sonn na. Gis nga, ay fan yu néew nekk na faxiir, mënatul dugal carte, xaalis ñëw, xaalis Saddam jël na yëpp. Mënatul woote téléphone jot njabootam, mënatul tukki, bloqué wu na. Hôtel bu mu nekkoon sax commencé na am problème, parce que jour yu mu ko jëloon commencé na passé, ñu ne ko da ngay fay. Gis nga doomu adama ak a gaaw a tumaraanke. Mais nun nag, yenn vidéo yu ñuy xool, yenn borom alal yi ñuy xool, yenn nangam nangam yi, yooyu moo ñu dofloo. Lan moo tax nit ñi di jël gaal jëm Europe? Dañuy jàngi alxuraan? Dama leen di laaj, dañuy déglu ci tafsir? Lu tax jëluñu gaal dem Màkka, jëluñu gaal dem Égypte, jëluñu gaal dem ba fële? Lu tax ñu jël gaal jëm Europe? Lu tax? Lan moo fa nekk? Alal ba àdduna kese kese, mais du Yàlla. Wax naa démb benn waaye man ko bu ñu tegoon fii léegi 10 billet Màkka fii si jàkka ji sax laa wax nii, fii ci table bi léegi bu ñu fi tegoon, ni ñu tegee portable yi, ñu teg 10 billets Màkka, benn billet États-Unis d'Amérique, ñu ne ngadondire, kala mo ƴettuɗaa a yahat, njëkkante leen, boo njëkk a jël rek foofu ngay dem. Ngeen defe ne ban mooy njëkk a dem? Dama leen laaj, ah, ban mooy njëkk a dem? Di nga gis ku ñëw jël billet bi Màkka, lan laa jël? Li ma oh, xanaa amee États-Unis, ñu ne jël nañ ko, mu ne waaw, kon xaaral ma jël bi. Allahu akbar. Benn waaye fan yii rek dafa dem États-Unis, dafa dem rek mu yegg rek woote: "Egg naa, Xaadim, egg naa." Ndeysaan. Léegi moom pour moi yegg, boo yeggee nag day tekki. Am na ñu dem, am na ñu dem foofu, bu ngeen demee foofu am na ñu fanaan ci mbedd yi, wala am na ñu fanaan ci ay barak, am na ñoo xam ne amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Kon nit nag sant Yàlla tabaraka wa taala. Wa amma bi ni'mati rabbik, sant Yàlla ci li nga am. Mbokk yi, aaya yi ñuy jàng tey yoonal nañ, am na ci aaya boo xam ne boo jàngee ba yegg ci da ngay sujjóot. Ku koy déglu day sujjóot, ku koy jàng day sujjóot. Aaya bu dinañ ci yegg si léegi ci kanam. Loolu ci Alxuraan la nekk. Am na aaya yoo xam ne buñ ci yeggee dañuy sujjóot. Place yi ñuy sujjóot ci Alxuraan ñaata la? Gaaw nga de. Oh, xanaa kii ci xaafis yi la bokk. Macha Allah, noonu la de. Waaw, 14 la. Boo jàngee ba yegg da ngay sujjóot. Am na ci nag yoo xam ne ci kaamil bi, ci mazhabu Maalik, am na ca place yoo xam ne defuñu ci sujjóot, parce que xam nañ ne place yooyu du place sujjóot. Lu mel ne ci suratul Alaq, suratul Alaq fin bi lan moo fa nekk? Wasjud. Ci yeneen mazhab yi dañuy sujjóot, mais ci mazhabu Maalik kenn du sujjóot. Ak fan? Fa iza quri'a al-Qur'an la yasjudun, fa iza quri'a alayhim al-Qur'an. Ci mazhabu Maalik kenn du ko sujjóot, ci yeneen mazhab yi dañuy sujjóot. Kon dafa am wuute foofu. Mais am na ci yoo xam ne moom ñoom ñëpp ñoo ci ànd, ku fa yegg da ngay sujjóot. Soo amee njàpp nga jublu penku sujjóot, soo amul njàpp, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, akbar, la hawla wala quwwata illa billah ngay wax. Am na aussi soo sujjóotee ñaan bi ngay wax mooy sujjóotu tilaawa. Lan la? Waaw. Saqaqta sam'ahu wa basarahu fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin. Mu ngo mu ne wa yustahabu, sopp nañ, an yakuna, mu nekk, tahiran, nga nekk ku laab, mustaqbilal qibla, wa yukabbiru indal xafdi, booy dem ci suuf nga kabbar, Sooy yëkkati doo sëlmal, soo yëkkatee nii doo wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, da nga yëkkati rek toog. Leer na wala? Sujjóotu tilaawa, booy dem da ngay kàbbar, soo yëkkati ko doo wax allahu akbar, doo wax asalaamaaleykum. Kon loolu moom mooy lu ñu war a jàng tey, ba bàyyi suñu mbokk yi mu jàngal ñu ay, ñu ngi ñaan Yàlla mu dëgëral suñu làmmiñ, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط، لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Barakallahu fiikum. Jazakumullahu xayran. Suñu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, mbokk yi, wax nañu wax joo xam ne jar nañu ci xalaat, da ci def ay taxaw seetlu. Am na aaya yoo xam ne ci Alquran kenn waru ci tiim rek jàng ko rek daal dem, da nga war a taxaw foofu ay waxtu, ay waxtu laa wax. Waaw, jar naa jàng ay weer, comme aaya yi di ñëw suñu kanam. Suñu Boroom ne lahu daawatul xaq, maa moom wooteeg dëgg gi. Kon beneen woote boo dem rek da ngay sànk. Daawatul xaq lillah, ay lillahi taala ad daawa al xaq, ay fa huwa al ilahu al xaq allazi la ilaha illa huwa. Soo bëggee dund dëgg rek, jàppal ci Yàlla. Soo bàyyee Yàlla rek, alku nga trop. Ku bàyyi Yàlla da ngay alku. Ak ku mun doon, mbooloo mu la neex bokkal, soo jàppul ci wooteeg dëgg gi da ngay sànk. Lu tax? Alxaqu min rabbik. Kun lil xaqi abdan wa abdul xaqi hurran. Nekkal jaamu dëgg, jaamu dëgg gor la. Yàlla waxoon na yonent bi: alxaqu min rabbika fala takunanna min al mumtarin. Fa maza baada alxaq illa dalal. Ginnaaw dëgg, caaxaan moo fi nekk. Soo bàyyee dëgg gi, léeg-léeg nga dégg benn paa bu la ne: xam naa kay li ngay wax dëgg la, comme le imam defoon, xam naa li ustaas wax yëpp dëgg la, waaye nag c'est pas possible. Xam naa kii lu mu wax dëgg la, waaye nag ñun suñu mag ñu baax ñi nga xam ne, ah, ñu ne Yàlla nga naan mag ñu baax, mais c'est pas possible. Fu ñu ne Yàlla amatul mag. Xam nga lan mooy sa problème? Ndax waa ji lii mu ne Yàlla, Yàllaa ko wax, loolu rek la.
Mais ñu ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga ne waaw, waaye fii nag li ustaas wax dëgg la, yonent bi sax wax na loolu, waaye sunu mag ñu baax ñi tamit am na lu ñu jàngale. Léegi kon li Yàlla wax ak yonent dañ koy teg ne jël mag ñi lu ñu wax. Dafa mel ne kon mag ñi lu ñu wax dafa opposé lu Yàlla wax, wala man noonu laa déggee. Loolu musiba la. Moo tax te bëri na lu ñu leen di waxal ñoo ko wax, lu ëpp waxuñu ko, lu ëpp waxuñu ko. Ñoom ñi ratax làmmiñ ñi nii rek bañ a góorgóorlu ci diine Yàlla ñooy layee yooyu. Wallaay semaine bi moom Yàlla maa natt fu ma wax rek am ko compte, te yëpp ci jàkka lay nekk. Waaw, wallaay azim, jàngale naa nu ñuy jullee néew ma pare rek, nit ñaa ngi taxaw de, néew baa ngi nii tëdd. Imam bi mu ne ma fii du école, fii du école, fii kenn waru fee ñëw di jàngale, fii jàkka la. Waaw, jàkka kenn du ko jàngale. Yonent bi fan la doon jàngale? Yonent bi dafa taxawoon école. Waaye du ma fa nekk sax di wax. Suñu borom nee na lahu daawatul haq wallazina yad'uuna min dunihi laa yastajibuuna lahum bi shay. Gis ngeen, Yàlla nee na wallazina, gaa yi nga xam ne ismu mawsul la. Ismu mawsul lan? Lil aqil, ñi am xel la Yàlla di waxal. Ismu mawsul yéen ñi jàng arab xam ngeen lan la. Yàlla waxul ak picc yi, waxul ak garab yi, waxul ak xeer yi, dane wallazina, gaa ñi nga xam ne yad'uuna, ñi ngi ñaan, ñi ngi woo, min dunihi, keneen ku dul Yàlla, ñooñu ñuy woo, laa yastajibuuna lahum bi shay, duñ leen indil dara, duñ leen indil tus. Li waxu kan la? Te Yàlla wax na dëgg. Nga fekk ku dee nga koy ñaan. Cheikh, damaa bëgg a tukki, damaa bëgg nga may ma ma liggéey, dañ ma embauché, damaa bëgg. Ku dee nga tiim ci bàmmeelam nga koy ñaan na la may. Dafa am lu mu la may. Wallazina yad'una min dunihi, mu ne laa yastajibuuna lahum bi shay, duñ leen indil tus parce que dañoo dee. Voilà, dañ laa déggul sax. Moo tax dof bi bu mu gisee waa ji naan sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ, dof bi mu ne ko hee, sëriñ bi dafa tukki, dem na Dakar. Mu ne ko kii ma yow sax xam naa sax dangaa dof. Mu ne ko yaa ma gën a dof, ndax yow boo nekkoon nit kii dee nga taxaw bi, kii daf laa dégg. Loolu rek ñoom ñaar ko gën a dof. Kii ñaan ku dee ki moo gën a dof, dof bi. Waaw, yow yaa ngi tiim ku dee, Yàlla nee na kii du déggu la, nekk fi. Nga naan ko damaa bëgg a tukki, may ma visa, yombalal ma, nañ ma kii naa lii, fekk dafa dee. Nga bàyyi Yàlla mi nga xam ne mi ngi lay dégg di la gis. Soo ko ne yaa rab, yaa rab, mu ne la labbayka ya abdi, iza saalaka ibadi anni fa inni ujibu daawata daay. Xool ay bi mu grave. Iza saalaka, bu la gaañi laajee, ibaadi, sama jaam ñi, bu ñu la laajee, anni, man Yàlla, wax leen fa inni man qaribun, damaa jege, ujibu daawata daay iza daa, ku ma woo ma wuyu la. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, ya rab, ya rabbal alamin, ya zil arshil majid, ya faalan lima yurid, ya hayyu ya qayyum, la tada lana zamban fi maqamina hadha illa ghafarta. Wallazina yad'una min dunihi, gaa yi nga xam ne dañ leen di woote luñ Yàlla, mu ne laa yastajibuuna lahum bi shay. Xam nga nu mel? Yàlla mu ne illa ka baasiti kaffayhi ilal ma liyabluga faahu. Mu ngi mel ne waa ju nekk ci àll, dox ba mar, mu ñëw tiim benn teen, gisul baat, mu tiim teen bi naan woy ndox, woy ndox ñëwal, ndox, ndox ñëwal. Sooy ñaan keneen ku dul Yàlla, Yàlla nee na noonu la mel. Yaa ngi tiim ci ndox, mais ci kaw teen bi nga nekk, ndox mi munoo cee jot, nga tàllal sa loxo, est-ce que ndox mi day ñëw fekk si wala loxo yi day dem fekk teen bi? Ndox mi ban mooy ñëw? Foofu nga nar a taxaw ba dee rek, parce que ndox mi du ñëw, sa loxo yi du yegg. Yàlla mu ne booy ñaan ku dul man, nii nga mel. Xoolal li nu mu leeree. Borom xam-xam yeneen yi ñu ne mu ngi mel ne ku jël ndox def ko ci loxoom di daw ak moom naan day toggi ndox, day toggi ndox, day toggi añ, mu def ko ci loxo yi muy daw, naa gaaw yegg balaa ndox mi jeex, ndax ma mën a ndékki, ma teg café.
Allahu akbar. Ndax kooku am na ndox? Léegi nag kon ñii ñaan ku dul Yàlla, fuñ def, fuñ jëm? Da ngay am na ñoo xam duñ ñaan Yàlla mukk ci àdduna, programme wuñu ko. Su neexee diw rek, te buñ koy ñaanaa te ñuy mel ne waaw, ñëw naa de, maa ngi nii, ñëw naa. Te rakkaaju rakkaaju koo xam ne mi ngi mel ne ku jàkkaarloog Yàlla direct, ndeysaan, di ko ñaan, di toroxlu, di summeeku, simmi mbaxana yi sànni, simmi dàll yi, xulli bët yi. Bokkaale baaxul. Gis nga, bokkaale day mel ne ku ñu rokko sàngara ak dorog ak héroïne ba mu ne guj, ñu bàyyi la nag nga taxaw. Waaw, benn waaye dafa màndi, jinne romb ko vir vir, mu ne ko: "Ee, noppalul, sa baay moom a njëkkoon tër tëri te jommiwu ma. Yemal maak sa baay la woon nga naan danga may jommal, waaye maak sa baay kër këri bi ba sonn, mënalu ma dara." Wala ñu ne la ku màndi du jommi de, dangay sonn rek, ku màndi du jommi. Parce que nekk fi léegi, yow ku fi nekkul nga koy ñaan, koo xam ne dee na ñaataat, boo gasoon pax bi doo fa fekk dara. Wala Yàlla mu wax illa mu ngi mel ne ka baasiti, ku tàllal, kaffayhi, ay ténqam, ilal ma li yabluga faahu, ngir ndox mi yegg ci gémmiñam. Nga ñëw ba ci teen, nga tiim teen bi, dugal say loxo, nga ne ndox mi na ñëw ci loxo yi, nga yóbbu ko ci gémmiñ. Yàlla mu ne wa maa huwa bi ghaali, du mës a yegg. Kii nii day dee waaye du yegg, ndox mi du yegg moom. Lu tax du yegg? Parce que jumtukaay yi muy amee mu yegg ci gémmiñ gi nekku fi. Lu mu ci teg mu ne wa maa du'aa'ul kaafiriina illaa fi dalaal. Ñaanu yéefér pënd ak poussière. Kuy ñaan Yàlla, kuy ñaan keneen ku dul Yàlla, sa ñaan fii lay mujj. Wa maa du'aa'ul kaafiriina illaa fi dalaal, fi diyaa. Kuy ñaan ku dul Yàlla, mu ngi day naaw, day dem, da ngay perte, doo am tus. Borom bi nee na walillahi, ñeel na Yàlla. Soo lànkee yow doomu aadama, déglul. Yasjudu, dana ko sujootal, man ismu mawsul, lil aqil. Su fekkoon ne du ñu am xel lay wax, lu muy wax? Ma man fi samawaati, gis ngeen ñi nekk asamaan dañuy sujootal Yàlla, wal ard, ñi nekk ci suuf nangul Yàlla, dañ koy sujoot, tawan wa karhan, coobarewu, d'accord ci kontaan ak fal force, fal force ak su la neexee, su la naqaree, sujoot di nga sujootal Yàlla. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day bañ a sujootal Yàlla, waaye bu nuyoo sëriñam, bu demee ci tapis karaté bi sujjóot, bu demee ci drapeau bi sujjóot, bu gisee seefam sujjóot. Tawan wa karhan, su la neexee, su la naqaree, di nga sujootal Yàlla tawan wa karhan. Suñu Borom nee na wa zilaaluhum bil gudwi wal asal, même seen takkandeer sax day sujootal Yàlla suba ak ngoon. Bu naaj bi ñëwee, takkandeer bi nekk fii, su naaj bi ñëwee bi, takkandeer bi dem nii, suba ak ngoon, tawan wa karhan. Waaw, Yàlla mënoo ko bañal. Loo lànka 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 lànk, am na lu nekk ci yow loo xam ne nangul na Yàlla, su la neexee, bu la naqaree, mënoo ci dara. Loolu xam nga foo koy xamee? Am na paa yoo xam ne dañoo bañoon sunna. Tey seen doom yi jigéen yi ñu ngi muuru, seen doom yu góor yaa ngi xabdu, ñu ngi am sikkim, ñu ngi gàtt, seen doom yëpp sunnit lañ ci kër gi. Paa bi day jékki-jékki mu ne: "Laa ilaaha illa, man de jaaxle naa. Ɓee ɗoo de ɓe nganndaa to ɓe ndewi mi anndaa holno ɓe mbaɗi tan, haa ɓe mbamba juuɗe." Ndeysaan, gis nga de, ñu bëri gis naa ñoo xam ne dañoo bañoon sunna bay say, seen doom yëpp tey ay sunna lañ. Oustaz, yàq ngeen sama kër rek. Waaw, dañ ko defar, santal Yàlla. Kër goo xam ne kenn du déglu musique, kenn du baali, kenn amul gel, kenn amul far, ñëpp ngi muuru, Alquran, julli. Soo amee doom, xam nga lu gën a neex kër sunna? Soo amee doom, doo ko yee fajar, jógal julli ji rek, jeex, neex na. Wala boo ko yee mu topp sa ginnaaw, santal Yàlla. Am ñoo xam ne ñoom wuñu yee seen doom de. Yow la nga pere.
Waaw, yu sadik yoo xam ne Yàlla ñu Yàlla wan. Neex na de, ak a neex. Billaay, boo amee doom nga jox ko Yàlla, dafay neex. Dootoo sonn, da ngay noppalu, doo ko contrôler. Yow fa nekk da nga koy wóolu ndax da nga kaa jox Yàlla. Waaw, te lu mu am dina la fàttali, te dina la ñaanal, boo dee mu ñaanal la. Waaye boo amee doom joxoo ko Yàlla, day waaye paa bi moo góo quoi, góo paa bi góo na. Nga ne ko luy góo, mu ne paa bi dafa daay. Non, dara moom, bon, dañuy dund, paa bi dem na, mais bon, mu toog quelques jours ñëw ne sama muunin dama bëgg a naaw quoi, dama bëgg a tekki, jaay leen gàlle bi sama muunin. Dig yaa ko yow de da ngaa waaye ban al ko moonin bi laay laaj. Boo ko joxee mu dem toxi lépp yàmba mu toog. Non, parce que yaa ko bañoon woon Yàlla. Boo ko xañee Yàlla rek, Yàlla xañ la ko. Soo ko joxee Yàlla, Yàlla delloo la. Wallaahi, wallaahi taala, wallaahi, wallaahi taala. Suñu borom nee na: qul, waxal nit ñi, yow yonent Yàlla Muhammad, laaj leen, man rabbu samaawaati wal ard, kan moo moom asamaan ak suuf, kan la? Sénégal li ñuy kan na su kan na su yëpp nga dégg ñu naan hee diwa, déggoo ku ne maa moom asamaan. Kon ñu ne ko foo moom asamaan, maa ko moom, doo ko dégg de. Di nga dégg nag ku nekk naan lii diw moom moom lii mooy def lee moo sàmba na am mu am na dégg, waaye maa moom asamaan. Yàlla mu ne waxal nit ñi man rabbu samaawaati, ku moom asamaan, ku ngeen di wax? Allahu akbar. Man rabbu samaawaati. Ñu yaakaar ne boobu nag mu ne wal ard, suuf si ku ko moom. Koo dégg mu ne maa moom fii, may ko 40 ans, léegi nga dégg dee na, keneen ñëw jënd foofu. Waaye gars bi di kon fii nu mu placé mu fiy def ay ardoise, rajaxel leen ko, def ko benn château. Keneen ku ko gën a kan na su ñëw ne moom kii xamul li ko Yàlla mayoon, angle bi ndaraan lay jëli, ndaraan caterpillar, ñu tibb xeer yi yóbbu mbalit. Keneen ñëw ku ko gën a kan na su ba àdduna bi jeex. Noonu la. Yaa xam nga rek kooku ku ko moom Yàlla moo tax mu ne walillahi xazainu samawaati, moom moom lépp. Ku moom asamaan, ñu ne Yàlla. Mu ne ku moom suuf, ñu ne Yàlla. Rabbu samawaat wal ard. Looy tontu? Kenn du tontu. Ñu ne qulillah, waxal Yàlla moo ko moom. Waaw, Yàlla mi moom asamaan moom suuf, lu fi desati? Ndax kooku kon yellul ñu jaamu ko. Asamaan si ku la ne maa ko moom, nga xool suuf si ni mel, nit ñi lu ñuy njëkkante mooy ay hectare la ñuy njëkkante, ay hectare am ku fi gën a ngand loo am, loo am ginnaaw parcelle, demi parcelle, parcelle, hectare moo ci tegu. Ku gën a ngand la danaa la hectare laa yor, 20, 30, 50, waaye maa moom suuf si, maa moom Sénégal. Macky Sall sax mu ngi barki dem daa may fii li ñooy gars yi ne ko xoolal moo ko ba koy maye. Ajeya suñu suufu maam la. Moom sax moomul Sénégal lépp de. Pale sax moom ko léegi ay fan ñu ne ko agay yi ya ana ñi fa njëkkoon nekk moomuñu ko lépp. Même sa kër gi nga yor, këyit bi moomoo ko, yaa ko moom, bul dee de. Bis boo dee di nga xam ne moom moo ko. Léegi ñu jaay ko, ñu toog di ko séddoo, keneen ñëw dem changer kër gi. Bon, changer leen ma ko, muté leen ko sama turon. Ñaata la? Ñu ne 3 millions. Mu ne am, ñu dindi sa tur sànni ko fële. Soo jógee woon àllaaxira nga ñëw, asalaamaaleykum, lu ngeen fii def? Ñu ne la ci biti. Nga naan fii, ñu ne la yow mën nga génn wala mënoo génn. Ndeysaan, ñu bëri bu ñu jógee woon àllaaxira bu ñu ñëwee dinañ xeex de, ndax liñ fi moom moon yëpp amatuñ ci. Seen jabar sax keneen takk na ko tëdd ci kaw lal bi, ñu koy raayal si kim bi. Moom anam moom bëri na. Su ñëwaatoon ñu ne ko ko mbattaaɗo ñu wana ko an maayi mo maayi kay perti. Wala fi nee nañ ku tukki boo deewoo sa jabar sax moomatoo, moomatoo sa kër, moomatoo fi dara, lépp dañ koy séddale. Sa yére sax di nga romb ku ko sol, nga naan koy boo jëlee ganilaa bi, mu ne la moom Kii diw la papaam deewoon, mu jaay ma ko, jox ma ko mu jaay ma ko. Nga ne ko man may papaam, mu ne la lu ci sama yoon, mu ko jëndaat. Xulli lay bët. Nga nekk fa naan waaw man kay ndeke amatuma dara. Allahu akbar. Lu Yàlla wax mooy dëgg. Nu ma leen bindee woon noonu ngeen di. Wa taraktum ma xawwalnaakum waraa zuhurikum. Allahu akbar. Yàlla mu ne bàyyi ngeen lépp, bàyyi ngeen ko ginnaaw. Te yéen a ngi nii ñëw loxo vide, tubéy sax amoo ko. Noonu du nga demoon sa yaay jur la xufaat, uraat, xurala, solo mbax ne solo daal. Xam ngeen jomb jomb loolu ñu daggoon ñëwaat na kole, dara du manqué. Ndeysaan, suñu borom. Ana lu nga doon ngand ngand, ana milliards yi, ana parking yi, ana immeuble yi, ana nga àdduna perte na. Kon dañ leen seet, dañ leen góorgóorlu. Bu nu àdduna nax, bu nu àdduna jay, loo fi am Yàlla moo la ko may, mais jaamu ci Yàlla. Loo fi am rek ut ci Yàlla. Boo amee alal ut ci Yàlla, soo amee xam-xam ut ci Yàlla, soo amee doole ut ci Yàlla, soo amee wér ut ci Yàlla, doo perte. Ku am Yàlla am nga lépp. Ndeysaan, benn borom xam-xam bu Fuuta doon na wax: so Allah dañaama, ngannde fof dañaama, kono so Allah waasaama, en dañaani haydara. A haali goonga de. So Allah dañaama, fof dañaama. Kala baasɗo Allah waasi fof. Kon neɗɗo yo dañ Allah. Mu ne ku am Yàlla am nga lépp, ku amul Yàlla perte nga. Loo mun a am ci àdduna, soo amul Yàlla perte. Soo amee Yàlla nag am nga lépp. Saxaaba yi lan lañ amoon? Dañoo amoon ay immeuble, dañoo amoon ay limousine, ay 4x4, ay jet privé. Est-ce que ñoom ay milliardaires lañu woon? Mais xoolal lu ñu am. Aboubacar ñaata turandoo la am? Mooy laajte. Umar ñaata turandoo la am? Ousmane. Ñaata nit ñoo tuddee Ali doom te mosuñu ko gis? Ñaata nit ñoo tuddee Umar doom mosuñu ko gis? Ñaata nit ñoo tudd Ousmane te mosuñu gis Ousmane? Yonent bi ñaata nit ñoo tudd Muhammad? Bañ nañ ko ba waa Màkka, boo demee Màkka, alaaji yëpp Muhammad, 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 des yaa Muhammad, ñoom Muhammad. Ñooñu lan lañ amoon? Moo tax gis nga lépp lañ am. Allahu akbar. Kon nañ leen ut Yàlla. Suñu borom nee na moom Yàlla mooy rabbu samawati wal ard. Suñ la laajee ku ko moom, waxal qul fali qulillah, Yàlla. Qul, kon waxal, attaxastum min duni awliya. Su fekkee Yàlla moom asamaan, moom suuf, moom lépp, nu ngeen di jàppee ñeneen bàyyi Yàlla? Lii may wax, xanaa man damay jaxase wala damay laajte, damay falsifier li may wax ni wala aaya yi laa tiim? Non, non, dama yaakaar ne si fo na am kenn ku ma wax aayam lu fa nekk. Qul afattaxastum min dunihi awliya, te ñooñu kat ngeen yaakaar, laa yamlikuna li anfusihim nafan wala dara, mënaluñu seen bopp tus. Suñu feebaree dañuy noonu dane kam docteur ɗeɗo balɗe ko kay mënul daal ñi won ndefti yekk ngeen ko kay mënul dara. Pewno pewneɗo hebleteɗo ceerno ina heblo, mënul dara. Yàlla nee na laa yamlikuna li anfusihim nafan wala darran, mënaluñ seen bopp tus. Nafan wala darran, mënuñu jëriñ seen bopp, mënuñu lor seen bopp. Nga yaakaar leen. Koo xam ne bu feebaree danaa ne ndawee kam mi safroyo, yóbbu leen ma ma faju ji. Su xiifee mu ne mi heewi, dama xiif. Ah, suy dem foog ñu dawalal. Yenn saa yi sax dootul mun a dox, dañ koy tiggu. Nga gis benn waaye bu sadik mooy ñëw nga moom, bàyyi leen ma boot sëriñ bi. Lu mun dañuy nax suñu bopp. Yàlla nee na laa yamlikuuna, mënuñu, li anfusihim, seen bopp, nafan, njëriñ, wala darran, mënuñu lor seen bopp, dara lañ mënul. Léegi lu mel noonu kon naka lañuy toppee ñeneen bàyyi Yàlla? Naka? Lii tey jii boo ko am na foo koy firi, dañ naan dóor leen ko. Am na fooy wax lii, dañ naan piyamu. Duñ la sax may nga noyyi. Pourtant mu ngi nii, yéen a ko tim seen téere. Man dama leen koy jettali rek. Yéen a ngi nii di ko jàng, man waxuma ko. Yàlla moo ko wax. Yàlla nee na ñi ngeen di woo mënuñu tus.
Léegi nga bàyyi fi Yàlla di leen woo. Wala lii du Yàlla, du waxu Yàlla. Déedéet, yaakaar naa ne man damaa juum, xaaral ma liiraat. Qul afataxastum, ndax da ngeen di jàpp, da ngeen di jël, min dunihi awliya, da ngeen di jël ñeneen bàyyi Yàlla, ñoo xam ne laa yamlikuuna li anfusihim, mënalul seen bopp, naf'an wala darran. Allahu akbar. Waay suñu borom waay. Mu ne qul, wax leen, hal yastawi al ama wal basir, kuy gis ak ku dul gis, est-ce que ñoo yem? Dégg nga de? Xool lu mu ci kole. Non, lii dafa neex, dafa leer. Texte yi Alxuraan dafa leer nañ. Jarul sax nit di sonn. Su nit ñi gëmoon li topp lii, kon musiba du am. Kon duñ dugg ci ndànk fay-fay gi. Benn vidéo lañ ma woon barke démb, benn journaliste naan, benn xale naan nit ñi, lan mooy lixlaas? Ah, ñun taluñu lixlaas, ñun sëñ bi lu mu wax rek loolu la. Gis ngeen vidéo bi? Ah, ay ponkala. Am ñoo xam ne luy lixlaas rek, waaw, lixlaas mooy lépp loo xam ne ay Sénégal buñ jëm, buñ jëm, yéen tiitu leen lixlaas. Ba pare mu naan day développé. Ah, ñun faale wuñu lixlaas, ñun moom, waaw, ñun kay. Ku faale wuñu lixlaas mooy dee di la. Nañu seetaat suñu bopp, lii ñu nekk, war nañu xool lii lan la. Di daw rek, di daw ci loo xam ne dina du farat, du sunna. Yowmal qiyaam boo dee da ngay am problème. Loolu war nañ xoolaat suñu bopp, mbokk yi. Xoolal jullit bu am 50 ans xamoo luy lixlaas. Nga ne luy lixlaas, nga naan lixlaas mooy luy lixlaas. Waa, leeralal ma, soo ma firilee lixlaas ma wax la lan la. Comme ni may leeralee tabat yadaa innaa a'taynaa, danga may wax luy lixlaas. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. La ilaha illallah. Billahi, yéen a ngi réew ñuy jooy. Sunu borom nee na, qul, waxal, laaj leen, hal yastawi, ndax yem na, al ama, silmaxa, ku dul gis, ku gumba, wal basir, ak ku gis? Yemul. Buñ la tegaloon léegi ñaari jigéen, kii di xoole, kii gumba, ñu ne la kenn lañ la bëgg a may, bismillah. Kuy jël? Kuy jël? Kenn ci ñun du jël ku gumba. Ñu naan la ku gumba jël, kii baax na trop, waaye jël kii. Yaa ko jël kii. Lu tax nga jël ko gis ki? Damay laaj, lu tax nga jël kuy gis? Ah, lu tax jëloo gumba bi? Doo ko jël. Léegi nag Yàlla nee na ndax ñaar ñooñu ñoo yem? Yemuñ. Ndax foofu rek la suñu borom yem ci laaj bi? Déedéet. Mu ne am walla hal tastawi, yem na, az-zulumaatu, lëndëm, wan nuur, ak leer? Leer ak lëndëm moo yem? Ah, si yemul yéen tamit. Lan mooy lëndëm? Mooy bokkaale Yàlla. Lan mooy leer? Mooy Yàlla. Yemuñ. Lu leer ak lu lëmbal yemul, lëndëm yemul. Même da ngay gis sax ñu ne suñu koñ yi dañoo lëndëm, foog ñu dem ci mairie bi, nañu leeralal mbedd bi, nañu def lii, nañu. Buñ la yónnee fu lëndëm doo dem. Guddi na de, foofu daa lëndëm, waaw, suba. Waaye bu dee fu leer, da ngay jël sa oto rek léegi dem, wala nga jël sa tànk dem, parce que dafa leer. Doo fa ragal dara. Waaye fu lëndëm, am na ñoo xam duñ dem fajar jàkk, ñu dafa lëndëm. Loolu wóorul. Wóorul. Soo waxee ñu ne la non, dafa lëndëm, ñun suñu quartier bi amul làmp. Non, jumaa jaa ngi ne, mais sa waay wóorul, nee naa la wóorul. Fii bis bu nekk ñu agressé fi ni. Man du ma rey sama bopp, man du ma jaay sama bopp, di la bëgg a rey, nga ne ko waa baax mu ngoog. Kon nag suñu borom subhanahu wa taala, question yi dafa ne la ko leer nañ, amul benn commentaire. Yemu fa de, mu ne am walla am jaalu lillahi shuraka, dañuy utal Yàlla ay ndendandoo, ay bokkaale. Xalaqu ka xalqi, ñooñu ñuy dendal ak Yàlla dañoo sàkk ni Yàlla sàkkee. Damay laaj, ñooñu ñuy dendal ak Yàlla day ndax lan lañ defar? Fatasaabaxal xalqu alayhim, ñooñu li ñu defar nuroog li Yàlla defar. Ñoom dañoo defar ay nit yu taxaw, Yàlla defar nit ku taxaw, ñëw taxaw nii, ki taxaw, Yàlla ne maa defar kii, ñu ne maa ko defar, mu ngi nii. Aja, Yàlla dafa laaj ne ndax yéen ñi ngeen di toog dañoo defar comme man lu ma defar? Defaruñ ko de, ñoo ñàkk jom rek.
Am na aaya bu naan Yàlla naan ñooñu ngeen topp, su weñ nangu woon ci seen góom dara, weñ bi tag ci góom bi gas lekk, nga ne ko nii mu daw, nga ne weñ bi de am na lu mu yóbbu, indi leen ma ko. Yaag say mbokk yëpp mun leen indi weñ bi ba mu delloo li mu jël. Su ne wif wif dem na yoonam, xamatoo weñ bi fu mu nekk. Fekk mu ngi ci saal bi taxaw naan la maa ngi nii di lekk, mi ne nii mi ne hirto aɗa hirto nga ñaan mi hirto, mi hirtoto mi haara may reer ba suur. Yaa ngi reer nga ne duma reer, waaye yaay kan? Waaye gis nga weñ bi day jël lekk ba suur, munoo fexe ba jàpp weñ bi mu delloo ko. Yàlla day wax ñun aaya yoo xam ne bu ñu xel woon tuuti rek ñu xam ne kon lii ñu nekk waruñ cee nekk, dañoo war a topp Yàlla kese, bàyyi caaxaan. Xoolal aaya yi, ndax lëndëm ak leer ñoo yem, ndax kuy gis ak ku gisul ñoo yem, ndax ki nga topp dafa sàkk comme lu Yàlla sàkk ba ñoom ñaar ñu nuroo nii teg teg. Ah, acca même seen ginaar yi ngeen defar ak ginaaru Yàlla yi du benn. Wala nañ gudd fan bu yàggee ngeen gis seen ginaar yi naan nii, ñu naan la rey ko, rey ko, rey ko. Yéen nag ginaaru Yàlla yi day am ñaata? Même seen ginaar yi ngeen di defar ak ginaar Yàlla yi du benn. Même xam ngeen ne buur bi sax, allahu akbar, fatashabaha al xalq alayhi. Li Yàlla defar kenn mënu ko defar, Yàlla rek. Ah, allahu akbar. Suñu borom nee na kul waxal allahu Yàlla xaaliqu kulli shay, moo defar lépp, wa huwa alwaahidu alqahaar. Allahu akbar, mooy kenn, mooy nootaakoon bi, kenn mënu koo rëcc, mooy alqahaar. Mu ngi nii, qulillah xaaliqu kulli shay, xaaliqu kulli shay, loo gis ak loo gisul Yàllaa ko defar. Huwa alxaaliq. Lan la def? Mu ne kulli shay. Léegi nga bàyyi kooku ngay topp koo xam ne moom ci loolu la bokk, moom dañ koo defar, nga bàyyi ko, nga topp ko, bàyyi Yàlla mi defar. Yaa moom yéen a bokk ku leen moom, nga bàyyi ko yow nga koy topp moom, nga bàyyi ki ko ki la bind, bindu ko. Benn way laa dégg démb, kuy sa borom xaw ma mooy sa borom. Yéen a ngi dégg way boobu?
Waaw waaw.
Loolu woy bokkaale la, loolu baaxul, loolu kenn waru ko woy. Kenn amul borom ku dul Yàlla. Loolu ki koy woy dañ ko war a firil, lii ngay wax baaxul, bokkaale la, tuubal. Mbindeef yi amuñu benn borom bu dul Yàlla. Lan mooy dalil bi? Lan mooy wane ne Yàlla moom lépp? Lan moo koy dalil bi?
Lillahi ma fi
Mi ngi nii, fu ngeen jëm? Tiim leen ci dernière aaya bi, lu mu wax? Wallahu xaaliqu kullu. Lan mooy shay? Am na lu mu bàyyi? Xaaliqu kullu shay. Ñu yaakaar ne fa lay mu ne wa huwa alwaahid, mooy kenn du ñaar. Alqahaar mooy notaakoon. Lan mooy not? Mooy koo xam ne li mu teg sa kaw munoo koo teggi. Bañ bul dee, teggi ko, mun nga ko teggi. Bul nelaw, bul nelaw de. Kan ci ñun fii moo dul nelaw? Yëkkati sa loxo. Waaluma xool ko. Won toon mo ɗaantaa ko maa oɗon ɗaanoo. Am na fi ko dul nelaw? Ku fi jéngu ne man duma nelaw, na ko bismillah, ñëwal toog. Allahu akbar. Yàlla rek laa taaxuzuhu. Yàlla ne Moussa lu tax doo, Moussa dana Yàlla tax doo nelaw? Yàlla mu ne ko du baax, mu nelaw du baax. Mu ne ah, ñëpp dañuy nelaw de. Yàlla mu ne man bokkuma ci. Moussa mu ne ah, mu ne ko téyel ma nen bi, taxawal ne. Moussa téye nen bi 24 heures rek commencé naan nii, nen bi rëcc ni rajax toj. Yàlla toog ba mu ne Moussa ana lu ma la dénkoon? Mu ne lan? Mu ne ko nen bi. Ok, dama kii nii rek, kii rek nekk gëmmentu naa rek mu toj. Yàlla mu ne ko gis nga su ma nelawoon rek asamaan fekk si leen, yéen ñëpp ngeen dee. Laa taaxuzuhu sinatun lahu ma fi samawat wa ma fi l ard. Allahu akbar. Kon foofu mooy dars bi tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Est-ce que tey du nekk dernier dars avant koor?
Samedi bi di ñëwaat fu ñuy fekk ci kaw. Kon bu ñu wooree rek, incha Allah, premier jour bi ñu woor, tafsiru ngoon yi heure boobu lay, bis boobu lay commencé. Lundi la ba vendredi, samedi ak dimanche yi bon dañu am yeneen programme.
Ma dugal ko ci fi may kiyee tafsir bi kanam.
Ñi tam dañu am programme le 3.
Non, waxuma lii. Nga vidéo yi dama koy dugal si benn.
Ñu jël question yi julli, incha Allah.
Man ni ma ko bëggee noonu la, am na benn groupe boo xam ne foofu laa leen ko. Imaam, am naa benn question.
Bismillah. Waaleykum salaam.
Kii suñu benn mbokk moo woote léegi. Nee na ko moom dañ ko opéré.
Mu ne?
Dañ ko opéré.
Dañ ko opéré.
Waaw, te fu mu toll nii dafa
Bul laal li yow tamit.
Léegi de benn côté rek lay tëdd. Léegi nu muy def ak julli?
Dañ koy indil xeer mu tiim julli wala suuf.
Waaw, ñaareel bi nee na ngeen ñu sax ci ñaan quoi.
Incha Allah, dégg ngeen mbokk boobu dafa tawat, ñu ñaan suñu boroom mu daal di koy saafara. Nasalullah alazim rabbal arshil azim an yashfiya. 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 La ba'sa tahur, insha Allah. Am na ko Yàlla delloo sagam, defal ko afiya. Bismillah.
Léegi kii dafa bugg a laajte, mu ne léegi comme li dem si julli fajar yi, moom su fekkee koñom dafa xaw a dangereux, mu ragal, ban atte la ko diine jox?
Mu julli këram. Lan mooy indi tiim? Mooy ñàkk ndox. Yenn saa yi ndox am fekk munoo jot ci ndox mi, da ngaa ragal. Su boobaa da ngay tiim julli. Képp koo xam ne fi ngay nekk dafa am menace fajar wala yeneen heure yi, da nga am menace pour munoo dem ci jàkka ji parce que wóolu woo, da ngaa tiit te muy dëgg, da ngaa julli sa kër. Fekkee dëgg la, Yàlla xam na nag ndax lan moo ciy dëgg ak lu dul dëgg. Bu ñu amee beneen, incha Allah. Bismillah, tafaddal. Axi.
Man dama am benn cousin bi mu nekk université, sunna dafa dem ba xam-xam sunna foofu. Mais bu mu ko xamee, dafa dem finalement ba bàyyi ko daal, jàng sax bu ko neen àdduna moom jarul sonal boppam, voilà, dara comme sànq li nga expliqué ak.
Non, loolu ñàkk a dégg diine la. Ñàkk a dégg diine mooy nga jàpp ne yow da nga doon jàng, da ngaa war a bàyyi jàng, da nga doon liggéey, da ngaa war a bàyyi liggéey, da nga doon lekk, da ngaa war a bàyyi lekk, da ngaa waroon am kër nga ne bu ma ut kër, da ngaa waroon am jabar nga ne bu ma am jabar. Yàlla nee na ci suratul An'am, astaghfirullah, suratul Al Imran, qul ma, du loolu la, qul man harrama, Al Imran la, zinat Allah, Araf, qul man harrama zinat Allah allati axraja li ibadihi wa tayyibatu. Mu ne qul, qul, Allahu akbar. Ay waay sama gaay yi, ngeen muraaja.
Doo ko Kii wax.
Yàlla mu ne waxal, kan mooy araamal li Yàlla wàcce bànneex, ziina, taar taar yi nga xam ne daf ko wàcceel jaam yi? Nga waxal jaam yi gëm Yàlla yi ñoo ko moom. Ëllëg yow ma àllaaxira ñoom kese sax ñoo ko moom. Kon jullit waroo wax ne du ma liggéey, du ma am jabar, du ma am soxna, du ma am oto, du ma am kër. Loolu Yàlla moo la ko wàcceel fii. Jàngeen ci suratu Baqara, Yàlla mu ne suratu Baqara, huwa allazi xalaqa lakum maa fil ardi. Huwa allazi, mooy Yàlla, mooy ki nga xam ne xalaqa lakum, moo leen defaral maa fil ardi. Jàngaar ngeen ci suratu Abas, noonu la Yàlla mu ne mataan lakum wa li an'amikum. Kon kenn du wax ne man damaa bàyyi àdduna ngay yàccaaral yaa fuus, loolu bokkul ci diine. Dañ laa wax na nga équilibré, na nga nekk ci digg bi, bul ëppal. Ah, même sax dañuy wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka ta'iisu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan.
Liggéeyal sa àdduna ba mel ne doo dee, jaamu Yàlla ba mel ne suba ngay dee. Kon na nekk ci digg bi. Jeex na tàkk, loolu lañ bëgg, bul ëppal. Kuntum xayra umma, ñun dañ ñoo def ñu nekk ngën gi xeet, waaye ummatan wasata, lu nekk dañoo nekk ci digg bi. Xayrul umuri awsatuha. Bul dëkk ci jàkk ji ne doo génn, bul nekk ci liggéeykaay bi ne doo wàcc, booleel ñaari. Dégg kooku dégg bu mu dégg diine, diine bi baaxul, dafa laajaat ñu orienté ko. Wala tansa nasibaka, wala tansa nasibaka mina dunya fahsin kama ahsana. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, damay gis benn émission fan yi ci télé, mais émission bi kenn ki oustaz la, mais keneen ki maanaam réew moo xam ci wàllu diine daal. Mais affaire day mel ni waxtaan yi day mel ni daal dañuy xaw a mel ni luy saboté. Léegi ma amoon ku ma doon waxtaan ak moom, discuter ak moom, mu ne non, kii day jàngale, keneen ki day laaj. Ma ne ko mais man lii su may seetaan bi, maanaam lu ma ciy gën a gis mooy saboté. Waaw, te mu bëggoon xam.
Waaw, man de démb rek am na ci mooy seetaan boo xamante ne vraiment kooku moom saboté wala da doon weddi l'islam.
Moom la.
Mooy paa boobu ñu naan Moustapha Diakhaté.
Ah.
Démb moom li ma doon seetaan da doon weddi l'islam, ndax nee na jigéen kenn waru ko maye.
Muy
Comme nga takk jabar ni ñu ne may nañ ko, ne la da nga ko moom moo koy may, kenn ko may, texte dañ koy tere, seen texte loi bi da koy tere. Ban loi? Dafa am loi bu tiim loi Yàlla, dafa am loi bu tiim sharia. Loi boobu yëfir, loi yëfir la. Am na ci ñoo am na, waaw, moo fi doon xas yonent bi. Am na ñoo xamante ne laajuñu de, jàngale wuñ, dañuy saboter l'islam. Loolu dafa bëri ci plateau télé yi ak di kokkali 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 diine. Xam nga kokkali yooyu la ñuy def, yu ci bëri noonu la. Waaye paa boobu moom, man ba ma ko déggee mu wax yonent bi li mu ko wax laa pare woon ci moom ba tey.
Est-ce que
Waaw, kooku moom bu dee sax jar sa jullee, parce que génn ci l'islam bu yàgg, xanaa mu tuubaat. Démb sax da ko confirmer encore. Ku gëmul sharia, ñu ne la sharia nga naan waaye luy sharia, may jàmm waay. Loi bi lii la wax. Ban loi? Maa du seen lii nga xam ne élastique la, élastique su arrangé nguur gi ñu tollale, su leen arrangé wul ñu taawi, xëcc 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 ba procureur ne baax na, ñu ne ko mujj ñu ne loolu loi. Loi mooy lu Yàlla wax ak yeneen, leneen lu dul loolu loi. Bismillah.
Imam, dama doon laajte su fekkente ni souvent mooy faral di gént, mais d'habitude bi may gént lu ci ëpp borom bi dala koy wan quoi, boo yeewoo wala ci ay fan, loolu lan moo koy war faral?
Loolu bisaara, loolu la ñuy wax bisaara. Am loo xam ne ruya ak alxulum. Ruya mooy lu ñu lay wan nga gis ko, mooy li ngay gis ay fan. Xulum mooy loo gént loo xam ne day naaw dem, doo ko géntaat. Yeneen bi alayhi salaatu wasalaam loolu dal na ko, loolu dal na yonent Yàlla Yusuf. Keroog bi ñuy firi fii suratu Yusuf, gis ngeen Yusuf lu mu wax? Ah, waxul damaa gént de, lan la wax?
Ara.
Inni raaytu, damaa gis. Ibrahima ba muy gént lu mu doomam mu ko yaay lu mu wax? Inni ara la wax fil manaam. Kon gis la, du gént, Yàlla moo lay won.
Souvent nag daf may faral di dal lu bëri quoi, moo tax ma ne ko waaw, Yàlla mu ne.
Alhamdulilah. Yonent bi nee na loolu mel noonu boo ko gisee, bu dee lu neex, soo xëyee nga wax ko say xarit. Su dee lu naqari la, waxal a'uuzu billahi min ashaytaan rajim trois fois, nga tufli sa gauche, du la lor, bul ko wax kenn, nga noppi.
Nga changé position.
Nga changé position, fekkoon ne yaa ngi nelaw, wëlbatee. Julli takk téere, téere bi téere ban façon téere la? Waaw, am na borom xam-xam yi ne bu fekkee alxuraan la, kenn ëwu ko, këyit gi rek la, baax na. Mais bu fekkee ne dafa am ay derak, ay gàllaaj, loolu baaxul, tamaa im la tudd. Ku takk gàllaaj moom kenn du nangu sa dara, ndax bokkaale kat nga, te bokkaale kat Yàlla du nangu daraam. Innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Ku Yàlla di nangu jëfam mooy ku ragal Yàlla. Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu ay. Bismillah axi.
Waaw, man dama dégg benn waaye benn ustaas daal mu ne julli fajar, man ñaar rakka fajar bi, bu la neexee nga def Faatiha kese.
Waaw, wér na.
Loolu la.
Wér na, bu la neexee nga def Fatiha kese fajar wér na. Bu la neex nga def Fatiha qul yaa kaafiruun, Fatiha qul huwallahu, wala Fatiha kese, ñaar yëpp wér na. Fatiha rak saar rakk bu mu dugg rek wér na. Fatiha rakk bu mu dugg rakk bi wér na. Mu des nag ci julli wàññi wala julli yokk. Su fekkee foo ko war a booleeg saar la, soo bàyyee saar bi dangaa wàññi julli gi, mais julli gi yàqu. Benn saar boobu rek moom mooy manqué ci julli, julli gi yàqu. Fatiha kenn du ko sujjóotal. Lu tax? Parce que farata la. Ku ko bàyyi da ngay sànni ràkk bi, indiwaat beneen ràkk. Leneen loo bàyyi nag mën nga kaa sujjóotal ci sunna yi. Amma farata yi julli, loo ci bàyyi julli gi day yàqu, kenn du ko sujjóotal. Su fekkee dernière question ñu julli, bismillah.
Laajte ci wàllu sujjóot tilaawa.
Sujjóot.
Waaw, bu fekkee kooku booy siggi waroo ko wax.
Waaw.
Bu fekkee da ngaa sujjóot bay siggi.
Waaw.
Waroo ko wax Allahu akbar si kaw.
De, doo wax dara.
Bu fekkee dañ laa jiite julli mbooloo.
Waaw.
Da ngay wax wala?
Déedéet. Waaw, yow sa foofu noonu julli mbooloo, xam nga booy siggi da ngay jóg rek taxaw daal di continuer.
Waaw, léeg-léeg day dal si jàkk mais imaam moom dina siggi lu yàgg, day gis ñeneen ñi wala ñu.
Non, sujjóot tilaawa warul jël heure yu bëri. Yow war nga xam ne imaam bi siggi. Ah.
Des fois day arrivé ñu ba pare ñu ci wóorul.
Su imaam jiitee daal di sujjóot, et moo tax chaque jour sax dañuy wax ne bokk na ci fiq ki jiite ni ñu bañ a jàng sujjóotu tilaawa yi, xanaa ci naafila. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku bi ma njëkkee fekkee sujjóotu tilaawa, fu ma ko njëkk a fekkee ci weeru koor la woon, ci jàkka ñuy xiyaamul léegi. Léegi waa ji bu mu jàngee bu egg sujjóotu tilaawa, dafa dem sujjóot. Bu mu ne allahu akbar, dem na di sujjóot, nit ñi am ñu jàpp seen oom. Foofu laa ko njëkk a gisee. Am ñu jàpp seen oom, moom mu ngi ci suuf, gaa yi jàpp seen oom, ndeysaan, toog foofu di ko xaar. Après bi ñu gisee ñi ñu dendal sujjóot, ñoom ñu duñu bàyyi oom yi dem sujjóot. Gis nga, moo tax léeg-léeg dañuy wax imaam bu dégg fiq suy jiite farata day moytandiku aaya yu am sujjóot, ndax xëy na am na ku nekk jàkk ji xamul loolu, mu jàng yeneen aaya moo gën. Bëri na luñ koy jàngale trop trop trop, parce que souvent nit ñi xamuñu sujjóotu tilaawa, ñu bëri xamuñu, parce que bëriwul luñ koy def.
Ça dafa bëggoon dolli foofu, comme par exemple nga jot benn nouvelle, bonne nouvelle, foofu sujud boobu noonu ak bii nii, est-ce que?
Déedéet, du benn de. Fee sujjóotu mbégte la, fii sujjóotu jàng la, fee sujjóotu sant Yàlla.
Boobu doo booy sujud doo wax dara wala?
Sujjóot boobu sant Yàlla.
Sant rek.
Sant Yàlla rek mooy sujjóotu sukkur. Gisoo jour yi bu ñu dugalee bii, gisoo démb waa gars yi buy tax ma gis mu ñoom kii di sujjóot, ma ne gëmee wuñu affaire bi, wala ñu ngi sujjóot. Am na borom xam-xam yu koy tere naan ku dugal bii waroo sujjóot, mais teguñu ko fenn. Fan lañ ko teg? Yàlla nee na boo ko, yonent bi nee na boo kontaanee sujjóotal, waa ji gañe na sujjóot. Wala loolu bokk ci? Nee nañ loolu bokk ci diine, fola. Mais fo nit mun na ci am Yàlla. Yaag sa soxna ngeen di lekk, nga jël benn daggitu ginaar gi nga sexal ko ko mu lekk, dangay am tiyaaba wala dangay am bakkaar?
Ah kay.
Dangay am tiyaaba. Ah, loolu du fo.
Ok.
Loolu fo la wala du fo? Ah, mu ne leen yi ngaanal gis nga ko maa ko ngaa. Ndeysaan, gars yi dañoo am complexe. Loolu moo tax sëy yi neexul quoi. Loolu moo tax sëy yi neexul. Suñu sëy yi, loolu tax neexul, parce que li ñu islam sant duñ ko def. L'islam mu ne la booy lekk ak sa jabar sexal ko. Pourquoi nga bëgg a sexal sa gel doo sexal sa jabar? Parce que bu dee sa gel nga ne ko ay boy, ay ñamal waaye. Bu dee sa jabar rek ñam mi xoore ma. Moo tax suñu diine du ne. Yeneen bi sangoo noonu ak soxnaam ci biir toilette, sangoo noonu, ànd ak moom ndaw, tibb dank sexal ko, di ko woo sax di ko neexale, yaa Aïch, au lieu que Aysa, Aysata, yaa Aïch, allahu akbar, di ko neexal. Day leen neexal soxna yi. Waaye rek Aysa, dugal na.
Ndeysaan. Ah, allahu akbar. Bismillah.
Damay laajte dëkkandoo boo xamante ne bokkuñu diine, mais Yàlla da koy moom dafay ñëw wax ak yow, nuyoo la nuyoo lislaam, asalaamaaleykum, leer nañ te tàmm bi nga tàmm du waaleykum salaam bi, léeg-léeg sax daanaka ko ba da ngay nuyu ba tontu ba pare soog a xam ne ak diine nee na bokkul diine.
Waaw, ku dul jullit daal kenn ko wax wa aleykum salaam wa rahmatullah, mais di nga ko fay nag. Mën nga ko ne wa aleyka, na nga def, mbaa yaa ngi fi jàmm, jàmm nga fanaan wala jàmm nga yenn, mën nga ko wax loolu. Waaye wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, jullit ñi ñoo ko moom, kenn du ko wax ku dul jullit ak ku mu mën a doon.
Ñu koy wax ak yow rek.
Ah.
Ak yow.
Ak yow mooy wa aleyka, wa aleyka ak yow yi. Ah, ak yi waxoon nañ dernière question bi. Bismillah.
Waaw, doon laaj, dañ doon julli benn jour. Léegi nag imam bi ñu jiite, portable bi sonné, mu dégg. Imam bi dem na moom ba affaire sonné bi yàgg, imam dem ba réer julli. Ñu ne ci ginnaaw réer xamul julli.
Ndax portable bi sonné. Waaw, kooku lor na waa jàkka ji. Loolu moom musiba la. Loolu tax souvent da ngay wax fay leen portable yi, nga ne allahu akbar, nga dégg bu ne te bi nga naan fay leen portable yi, waa ji muy première sàppe, kon dégg na ko. Beneen bi ci gën a dangereux mooy portable. Yow bi ko yor ci julli, xam nga boo nee allahu akbar, am ku lay woo, di nga wuy wala doo wuy? Damay laajte, doo wuyu. Kon kay def ko fayal, wala nga def ko mode d'avion, wala nga def ko vibreur. Comme doo wuyu, xam nga ne yow yàgg yàgg doo wuyu, moo gën nga yàq julli nit ñi. Beneen bi mooy ci jàkka rek nga ñeme gis portable du sonné. Boo duggee police, boo demee bureau commissaire, soo demee tribunal, tribunal moom ak palais moom mooy palais moom dañ koy nangu sax. An sa portable, nga ne mooy ñëw tegal fee. Amul iPhone laa yor, amul xaw ma Z wan, xaw ma Z, tegal fee lañ lay wax. Waaw, nga ñu nga teg, ñu jox la benn numéro, fay nga ko, nga fay, ñu ne tegal ne. Soo demee camp pénal wala nga dem Rebeuss fi ñuy tëj détenu yi, dañuy jël sa portable. Soo demee tribunal kenn du ko jël, waaye dañ naan fay leen portable yi. Ay portable bu sonné 6000 la, te boo dajee juge bu baax de 6000, boo dajee juge bu kannasu, waaw, kan la portable mu sonné moom? Eh chef, na waa ji ñëw, jëlal ma waa ji ak portable nga dugal ko ba mu pare. Gis naa kuñ ci tëj un mois, portable bu sonné ci bureau tribunal, un mois lañ ko tëj. Kon Yàlla la ñëpp. Moo tax bu ñu nee juge bi ñëw na, jóg leen taxaw, simbi leen baax nañ suñu kii ba. Man damaa laxar laxar rek yegg si. Femme bi ne ma: "Góor gi, dindil loolu." Maa ko tay de, ma ne nii masque bi. Mu ne ma: "Waxuma loolu, mbaxana bi laa wax." Dindi loolu, dindi loolu.
Sa question paa bi mën nga koo laalaale, mooy bor boobu noonu.
Waaw. Beneen bi mooy ku nga xam ne dangaa yore nit alal, danga ko war a fay. Ku yore nit alal, danga ko war a fay. Soo ko gisee fay, soo ko gisul nga fay ay mbokkam, jabaram, doomam, fay leen ñi ko war a doon, nga jox leen alal. Su fekkee gisoo ñooñu ñëpp,
saraxe.
Waaw, après avant ngay sarax nga xaar diir benn temps boo xam ne da ngay laaj di wër waa ji. Waaye yéen, paa boobu doon ñëw fii, wala ku jigéen kooku, wala xale boobu, wala nangam boobu, xamu leen léegi fu mu dëkk, diir nga laajte ko. Su fekkee loolu yëpp def nga ko ba mu mat 1 an, 2 ans gisoo, jëlal 10,000, ñaar dërëm, 20 bi nga saraxe ko, nga yéene waa ji tiyaaba bi. Ñaar moo ci nekk. Waa ji bu feeñee la lay ana sama money, sama xaalis, nga ne ko saraxe naa ko, mu ne sarax ku la ko wax, sama xaalis laay laaj. Léegi yow da nga koy fay, nga jël sarax, nga jël tiyaaba bi. Su fekkee ne nga ko saraxe naa ko, mu ne alhamdulilah rabbil alamin, jazakumullahu xeyran, yal na Yàlla fay, alhamdulilah. Su fekkee nee na la fay ma, da nga koy fay, nga jël tiyaaba bi. Xadis ba lan la wax? Mu ne ñett ña, ñett ña. Waa ji bàyyi woon salaire am, waa ji jël salaire bi jënd ko ay xar. Fu xar ya mujj? Fees ba fees àll bi. Waa ji ñibbisi ko, xam nga ma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man maa fi bàyyi woon sama salaire ma dem, Mu ne ah, nga dégg. Mu ne léegi moom laa jël si. Mu ne ko yaa moom lii la. Waa ji jël yëpp dem, bàyyi ko sax benn. Te àll la. Kooku xam ngeen gëm na Yàlla de, waaye jëriñu na ci balaa waa ji feeñ, parce que lekk na ci yàpp bi, jaay na ci, ratt na ci soow mi ñaata at. Waa jooju tamit, keneen ki tamit, ah, daa jël yëpp yóbbu, bàyyiwul dara. Kon loolu la, alalu jàmbur da nga koy delloo, même lu mu tuuti tuuti, même bu dee dërëm, delloo ko. Soo ko delloowul fii, boo dee dañuy jël sa tiyaaba jox ko de. Julli nga ba sonn, ñu ne ko ko ojee. Say julli lañ koy jox ak say koor. Kooku mooy al muflis. Loolu la yonent bi wax, taarifuna man huwa al muflis? Loolu la yonent bi wax. Nga ne amoo tiyaaba, ñu ne ah, amoo tiyaaba, loo ko jox? Ñu ne waa ji indi say bàkkaar, ñu jox ko waa ji, say bàkkaar wàññeeku. Doo perte, waa ji du perte. Da nga koy fay àdduna wala nga fay ko àllaaxira. Àllaaxira say tiyaaba lañ koy jox, soo amul tiyaaba ñu jël bàkkaaram jox la. Dem ba àllaaxira ñu lay renforcer bàkkaar nag. Perte fa la yem. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.